Jërëjëf Sëriñ Abdul Majid Mbacke ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko cañ man cee jànge lu bari ci jëflante Sëriñ Souhaïbou ak doomu aadama yi, waaye itam nag ak am xelam mu rafet ak jiitu gi nga xam ne ñoom doomi Sëriñ Tuubaa yi jiitu nañ ko jamono. Kon ñu ngi lay jaajëfal baax, di la ñaanal sunu borom dool la kattan ak wér, di gën a jaajëfal baax commission culturelle bi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ci njiitul Sëriñ Abo. Léegi nag ñu ngi toog ak koo xam ne bi ngeen jàkkaarloo ak moom rek, daanaka jëm imaasam rek présenté na jëmmam, présenté na itam jëfam. Bari na ñoo xamante ne bii ci làmmiñu Sëriñ Souhaïbou lañ xamee jëmmam, moom lañ teew fii nag ci këram tey jii, fas yéene ànd ak moom taatan ay kàddu.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew, di gërëm di sant njabootu Cheikh Souhaïbou ñi leen fi yebal ngir ñu waxtaan ci sang bu tedd bi. Thème bi nag liñ ma ñaan mooy ma wax sëñ Souhaïbou ak wér-gi-yaram. Waaye kan mooy sëñ Souhaïbou? Mooy kenn ki nga xam ni ci doomu sëñ Touba yi la. Sëñ Touba batale woon ko alxuraan. Alxuraan nekk téere bu nga xam ni bàyyiwul dara. Ba tax na sëñ Touba daawoon na ko tagg moom alxuraan, di ko wax ni yaay sama wéttal, yaay sama trésor, ci yow laay fajoo. Fajoo boobu nag ci la sëñ Souhaïbou moom dugal mbiram ba nga xam ni avant événement yi am rek bu sëñ Abdou Lahad, ndax sëñ Abdou Lahad li mu jëkk a def gannaaw bu mu taxawee toog ci jal bi mooy ni na fi dispensaire am. Ndax lan? Nit ki mënta liggéey wala mu jàng ndareedu dafa am wér. Loolee nag ñun xam nañu ni ci conseil yu rakkam ku ñuy wax Cheikh Souhaïbou la amee, ndax sëñ Souhaïbou da daan faral di yóbbu ay malade ba Mbàkke ñaari yoon ba ñetti yoon par bés, muy dem ci docteur Fall wala réem xaritam. Waaye bi nga xamee ni magam toog na, la mu ko jëkk a xelal mooy na defar dispensaire ci Touba. Loolee nag mi ngi am diggante fin 69 début 70. Sëñ Abdou Lahad ñaan nguur gi nii nañ ko jox hôpital la jëkk wax, waaye hôpital dañ ko teg ci kaw ay charte ak ay budget. Ñooñu ñaan ko ni ko léegi dañ lay indil ay docteur nga seetal nu foo leen mën a nekkal, bu ko defee ñu door laa tabaxal hôpital. Bi nga xamee ni ñëw nañ ñun en 70, début 70, sëñ Abdou Lahad mi ngi nu amal dispensaire ci marché Ocass. Booba magasin la woon bu nga xam ni magasin témoin la woon, ñu koy wax Sonadis. Booba Sonadis moo amoon. Kaka moom woon mujj bàyyi, sëñ Abdou Lahad jël ko jox ñu ko. Bon, ci biir loolu Cheikh Souhaïbou wanewaat na beneen mbir, ndax xam na ni hôpital wala poste de santé day jege nit ñi. Tey fii ci këram, kees gu njëkk gi fi jàkka ji nekk, te am néeg boo xam ne sëñ Abibu moo fi daan def jàngale xam-xam. Dafa benn yeewu benn suba ni ma, man de du doon sama sago bu màggalatee dispensaire jege ma, ndax seetlu naa ni oto bi bu génnee bala muy ñëw rek day yàgg lool te dañ koy soxlawaat ci diggante bi. Ma ne ko nañ ci waxtaan ak médecin chef régional bi, kooku ku ñuy wax Ahmed Si moo fi nekkoon. Ahmed nangul ko ko, xamal ko ni ko itam maay joxe dotation bi. Sëñ bi tekk ci ni ko bul indi personnel, jox ma anis. Loolu 79 la. Bon nag 79 ba léegi poste bi nekk ci jàkka ji ci biir këram ci kees gu njëkk gi mi ngi dox. Léegi man dem naa ba nekkatuma fa, waaye sama doom bu ñuy wax Abu Chouaïbou moo fa nekk.
Kon mel ne màggal yi ñu demandé poste avancé.
Moo ko fi jëkk wax.
Moom moo ko jëkk a xalaat.
Waaw, moo ko jëkk xalaat, moo ko jëkk la xalaat. Moo tax ma ni ragal naa ni itam moo xelaloon Sëñ Abdou Lahad Ni ko dispensaire mënu fee ñàkk. Ndax nit ki mënut a wér wa soxla, mënut a aussi jàng te amul wér. Waaw, liggéey ak xam-xam il faut nga ànd ak kii. Loolu moo indi tey Sëñ Souhaïbou taxawal loolu. Bon, Sëñ Souhaïbou yaataloon na sax loolu ci yemul woon sax ci nit ñi, ndax xeet boo xoolee mbiram bàyyi ma yi ak njanaaw yi sax boole woon na leen ci loolee. Loolu ñun ràññe woon nañ ko ci moom, mu koy jëfandikoo. Loolu tey moo waral ma wax ni dispensaire bi ci xalaatam la jógee, ak mu xelal ko magam Cheikh Abdou Lahad Mbacké 1969, fin 69, début 70, ba léegi ñoo ngi ci loolu.
Yow kañ nga xamante ak moom ak seenu xamante fan la jaar?
Waaw, sëñ Souhaïbou ñoo ngi xamante bu yem 65, boobu laa ñëw Mbàkke. Waaye booba xamante gi itam dafa laloo may ànd ak docteur Fall di ko ziar si, te bu ma ñëwee dama leen di may. Waaye bi ñu ma affecté Missirah comme chef de poste en 68, ci la suñu jaxasoo yàgg tàmbali. Waaw, booba kenn ci taalibe yi daanaa ñëw ci moom di waxtaan sama mbir, ba mu ni ma ko, ba ni mu ni sëñ boobu na Anis ñëw. Sëñ ba itam du ma ko ñàkk tudd, muy góor gi Malick Sakho. Waaw, moo ñëw gis si ma, ni ma sëñ bi kat rafet bëgg na la gis. 68 la ñu tàmbali jaxasoo dëgg-dëgg. Waaw, 68. Bi nga xamee ni itam affecté nañ ma fii, rafet naa njort ni dugal na ci kàddoom. Parce que ma booba ñaanu ma ñëw. Te itam boobu dispensaire amu fi pour ma mën a ñaan. Waaw, mënu ma. Waaye bi nga xamee ni médecin chef bi woo na ma ni ma daal mënut a ñàkk. Ma ne ko ah, foofu amagul dispensaire. Mun naa si ma demal rek, demal rek. Bon nag ku ñuy wax Mbay Gay, ñaar la ñu, parce que poste bi déjà tàmbali woon na, dëkk bi tàmbali woon na rëy. Kenn nit rek mënu ko woon yore. Mbay Gay ak man ñoo fi jëkk def.
Ndax yow mas na laa jox malade, nga xam ne bii malade mën naa am yow ñàkk nga ci yaakaar, waaye dem nga ba yëg ne baatin dugg na ci, daana jëfandikoo ak yow loolu ci wàllu médecine?
Waaw, ba lu moom koy dimbali na ma ci lu bare ci. Waaye bi may gën a jëkk kii rek mooy am na góor gu daan wax góor gi Matar Diop, astawla Fallou Diop Matar. Fallou Diop Matar wëllëre sëñ Abdou Lahad la woon. Dafa mos a feebar Dakar, ànd ak sëñ Abdou Lahad ci tukkeem yooyu mu daan def. La Dakar di jege jege am ak médecin yi la ñuy bare bare, sëñ bi da ko replier, mu ñëw Touba. Bi mu ñëwee, sëñ bi woo ma ni ma ah, sëñ Fallou kat ñëw na. Ma ne ko dafa mun dafa feebar, ma nga ca keesu garab ga. Ñu dem, ma xool ko, ni ko waaw, man de gis naa ko, waaye moom de feebar na. Mun waaye ah, nañ ko seq rek.
Nañ ko seq.
Waaw. Bi nga xamee ni toog nañu ay fan, góor gi dafa yor pelet, te man xam naa ni booba mbirum boppam moo ci dugg bu baax a baax a baax. Ba bés boobu sax am na ci góor gi ni ma, parce que bu mu tane ba tane, dafa ñëw woo mu ñëw toog ca keesam nga ca mujj di ataaya. Ma ñëw, mu ni sëñ Souhaïbou, damaa bëggoon nga seexalal ma anis. Mooy Fallou Diop Matar. Waaw, moom gis naa ni sëñ bi def na ci ay baatin yu rëy rëy ak ñeneen ñoo xam ni nag mënumaa tudd seen, waaye xam naa leen nii rek, waaye xamuma seen, waaye kii moom lu ma xam ci loolu moom bokkoon na ci.
Kon moom bi mu la indee Touba, ñu affecté la fi. Daan nangootul ñu affecté waat la feneen, wala état moo la mujj bàyyi fii rek?
Waaw, moom loolu feeñ na ci itam, ndax dafa am jamono ma waxtaan ak sëñ Abdou Lahad ni ko dafa am tawatu gémmiñ yu bari ci tund wi, surtout ci daara yi, te ñu seetlu ni ñun mënuñu ko te dañ leen di yebal njaareem. Léegi damaa bëggoon jàngi ko. Bi ma nee dama koy jàngi, mun ma nuñ koy defee, ma wax ko nuñ koy defee, mun ma baax na, daal la ci ñaanal. Yàlla def mu antu, ma dem jàngiwaat. Bi ma jàngee ba ñëw, poste boobu Jurbel la waroon am, waru ma woon ñëw fii. Waaye médecin chef ba fa nekkoon Ahmed si toujours dama agsi rek, mun ma sa décision ñëw na ko, waaye demal demal Touba, sëñ bi nee nga ñëw. Nga xam ne noonu laa. Waaye nag mun ma boo demee itam danaa leen dimbali ci matériel bu nga xam ni da nga ci mën a jàppandi Ndax mën a doxal sa xam-xam ba nga fa jàngee. Moom amee si moomu. Moo tax ñoom daanaka ñoom ak Kipando ba mënu woon dem fenn. Bi ko ñaareel, mi ngi jóge sëñ Abdou Lahat ak suñu benn, ndax dispensaire bi yëngutu woon na fi ci jamono sëñ Abdou Lahat. Bi mu ko defee ba yëngu fi yëngoo ba yëngu, sëñ Abdou Lahat dafa woo gouverneur, woo préfet, ni ko dégg naa dispensaire bi yëngu na, waaye affectel ma ñëpp te bàyyi fa anis.
Affecté ko ñëpp.
Waaw, te bàyyi fa anis. Loolu itam xam naa ni bokk na si nga xam ni lu ma tënk la ba sam papa itam am na lu mu mos a wax, dañ ma affecté fii, mun ma fonctionnaire de xam na seetlu naa ni fu ñu dem 2 at ñett ni dañuy dem, waaye yow bu la ci fekk bul ñaan fenn, toogal rek. Waaw, toogal, bul la affecté nag, waaye bul la affecté wu toogal. Sam papa wax na ma loolu.
Moo xam ne fii la
Waaw, ni ma bareyaan na fonctionnaire xam fu ñu dem 2 at ni damay laaj feneen, waaye bu mu la ci fekk, toogal rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Léegi itam ci wàll googu, ndax yow mas ngaa am benn jafe-jafe bu dul ci kër sëñ Souhaïbou rek, ndax dafa mel na nga daan boole dispensaire bi ak kër sëñ Souhaïbou?
Waaw, sonn lool.
Waaw, ndax sëñ Souhaïbou yi mu daan jëfandikoo ci wàllu diggante garab yeeg yee ci ajo yooyu, ci dispensaire bi daan jóge wala moo ko daa wutal boppam?
Waaw, moom dafa jaxasoo woon médecin yu bare, ba tax na yu ci bare ñoom tam daañu ko woon nañ ko jàppale. Daa woon nañ ko ci jàppale. Teewul nag daa woon na jëndi garab. Bu ñëwee itam fexe woon na ba xam garab yi lan lay doon, te ko wutaloon ñeenti asawla ñetti armoire nga xam ni man ak Maam Balla ñoo ko fexe woon ba def ko abajada, nga xam ni tey moom bu ko soxloo rek dana xam ni garab sàngam fii la féete. Waaw, bi ñu ko defee defal ko ko abajada, saa yu soxlaa te nekkuñu fi wala Balla nekku fi, moom dana xam garab sàngam fu mu féete. Waaye li ci gën a importance mooy loolu moom dama koy jox ñi nga xam ne ñoo ngi jaay garab ci mbedd yi. Da daan fexe ba nga xam ne garab yi nga xam ne seen date de péremption jege si na, dafa leen daan wutal kees bàyyi ko ci wetam, ndax bañ rek garab gi yàqu mu jox ko nit. Loolu itam fàggu woon na ko.
Kees goo xam ne yi waaj a primé la ci def.
Waa la ciy def. Bu xam nga ni kooku moom du périmé, du périmé ci loxoom, ndax xam na dèjà ni yii mi ngi bëgg périmé.
Waaw.
Bon nag ñiy jaay garab ci mbedd bi te xamuñu péremption ci garab, ñooñu nag sëñ Sow bi tam wax naa ak ñoom. Wax naa ñoom, wax naa ñoom.
Mën naa am ñoo xamante ne bii dañuy feebar waaye duñ feebare ci kër gi, seen kër la ñuy feebare. Daa mel ne yu mel noonu it daan la ci yebal yu bari nga xamante ne bii dañoo néew doole rek tawat wala yu demee noonu.
Waaw. Waaw. Waaw, danaay wax xale yi ni leen oto bi ma jëkk am, sëñ Tuubaa laa dem ñaan ko ko, ndax booba xam naa ni dox bi metti na ci man. 72 la am benn oto bu nga xam ni dañ ma daan yebal ba Gédé, may dox Gédé ba Gédé, te dama ko daan dox.
Ba Gede.
Boo ñëwee nag sonn ba jumaa ji bañ a àgg sama kër, ñu may liggéey la wax, damay tëdd ci jumaa ji di ñaan sëñ bi dama may oto. Oto boobu nag laa yore lu yàgg yàgg, nga xam ne moom sax mujjoon na xam corne bi, maanaam sab gi da ko daan wax ku bu mu yëngatoo mu ni dama nga gàttandu anis, dafa mel ni moom mooy sab te biti.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bon nag ça veut dire que bon fu nekk yebal na ma fa. Waaye wax xam nga di ko wax Gédé, te boobu diggante bi barewul, amul àll rek la woon, amul woon tëli.
Allah amul tëli, amul dara.
Waaye dem naa fa ay yoonu yoon ci mag ñooñu, mag ña. Daara yi itam amoon na fu nga xam ne sëñ Kanji moo fa nekkoon, yebal na ma fa ba tàyyi pour ma seet kii beleel la même chose, ndax boobu sëñ Cheikh Say ma nga fa.
Kon xam naa yu mujj yi rek ginnaaw bi léegi yan jikko nag bu ñu la doon tànn, ndax doomi Sëñ Tuubaa yëpp nuroo jikko, waaye kenn ku ci nekk am na jikko bu la gën a marqué ci moom boo xam ne bu ñu ko tuddee rek uniquement ci la sam xel di dem ci Sëñ Souhaïbou.
Waaw, tubaarkàlla, ku lewatoon la, ku noox a jaxasool, mosuma gis ci kanam mu soppi ko, te presque plus de 20 ans nekk nañ ko. Ñëw ma fi gis mu soppi ko, mosuma ko gis, yàlla xam na ko. Wallahi wax na ko, ku lewatoon la, ku yaatu woon la, ku bëggoon njëriñu nit ñi la. Daraan def bu la ñëwee ba nga faju ci moom wala keneen faj la, waaye mu yëg ni tawat nga, dafay fexe ba nga ñëw ci moom, mun la lan ak lan nga daan liggéey. Boo ko nee bay la, dana la jox jiwu, jox la la ca war. Yenn saa yi sax mu may la fas ak machine, surtout nag su mbokkam yi nga xam ne ñoo jógoon Mbakol, ñooñu defal na leen ko, ma gis ko ba tàyyi.
C'est
Xam nga loolu bu la fajee Ba noppi nag jox la njëriñ lu nga xam ne ëllëg si bi da nga mën a Liggéey.
liggéey.
Bon, kooku moom résoudre na le problème bu rëy a rëy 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 rëy.
Dëgg la.
Bon nag da daan faj di ba noppi di def insertion sociale.
Faj moomu sax a gën a gaaw. May nañu feebar ñoo xam ne loolu la.
Loolu ba ko loolu daal la baaxoo woon di def lool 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 lool, tubaarkàlla.
Ndax daa ngeen faral di waxtaan nii ci yoon wi, wala muy waxtaan ak yow ci Sëñ Tuubaa, wala muy waxtaan ak yow ci àdduna?
Man nag awma chance am loolu. Vraiment, xaw ma daal lan la, xaw ma da aussi daal dañ daan fekk ci yeneen yitte, waaye mosuma aussi nangu wax Sëñ Tuubaa itam. Dafa mel ni loolu la, dafa mel ni parce que mosuma toog mënuma Sëñ Tuubaa nanga wala nanga. Xanaa benn rek wax na ma ni ma bi ma gënee nekk xaleel, sëñ bi mos na ma sant ni naa ko jox benn kees.
Moom sëñ Soy.
Waaw. Mu ne ba ma ko yëkkatee mu xaw a diis ci man, nee na ma dellu si. Munu ma da nga ko indi wala? Ma ne ko daa diis. Munu xanaa waxu bisimilah rahmaani rahim.
La ilaha illallah.
Dem nga wax ko te ñëw. Nee na ma dem def ko wax te dellu si fa sax yenn kii bi indi ko.
Est-ce que
Waaw, moom mu ko doon jàngale.
Jàngale ci lu bare bare. Da doon jàngale.
Bi doon jàngale itam seetlu naa ko ci moom, da daan wax kenn ci xale yi: kaay jox ma téere sàngam ca bopp lal ba, waaye dama nga jàppi.
Dama nga jàpp.
Waaw, kooku xam nga man fi toogoon sax dèjà man xam naa ne waratumay laal kaamil te jàpp ma.
Dëgg la.
Ci loolu ci njàngale la daan def quoi.
Gis naa ci yéen wàllu médecine. Ak loolu itam lislaam jàngale na ko. Ñuy wax ni daal nit ki wér-gu-yaramam mi ngi aju ci nag mu gën a fonk ak cetam.
Très bien.
Waaw, mel na it loolu suñ sooy bu.
Waarkàlla, waarkàlla, loolu la ñuy wax prévention. Dinaay wax ni yenn saa yi bu la mosaan jóge, boo mosaan a rëccee rek Daaru Xuddoos ba ñëw ci keesam gi, lépp luy tilim wala mbalit doo ko gis. Déedéet, amul woon. Loolu nga xam ne ëllëg si bu fa nekkee daay tàkke ca àll ba ñëw lakk kër gi, amu fa woon. Loolu moom fexoon na ba mu maase am ñaar tubaab. Bu Yàlla defee nga dugg ci biir kër gi itam, bantu yi nga xam ne mu day jóge ci garab yi sax doo ko fa gis, waxuma laa xob yi. Foofu fekkoon na mag ñi, jigéen ñi fa nekkoon ci àngal ba, ca koñ ba, daa war nañ ko def. Te bu alxames itam, xale yi nga xam ne seen tey jàngu dañu nekk ci bër, ñoo daan for loolu encore continuer ko. Bon, dara daaw fa tax. Booy dox ba dugg ci keesam, da lay jëkk frappé mooy lu weex la mu daan sol ak yiw ga, parce que yiwoon la tubarkàlla. Loolu boole ko cetu yaram. Waaw, nga xam ni da lay wan boo gisee kii da nga xam ne la nekk ci biir yëpp set na.
Nii la mel.
Daara jaag lépp noonu lay mel, xale yi noonu lañ daan mel. Waaw, loolu moom lu ma seetlu woon ci moom la ci wàllu cet. Aussi cetu aussi xel, esprit. Waaw, ndax dañuy wax da l'esprit dans un corps sain. Moom da daan fexe ba lépp luy bruit du am ci biir kër gi. Bruit ba bu la yóbbu musique, rajo, leneen ak leneen.
Dëgg la. Bruit rek.
Du moom doo fexe doo ba Booy sa xel day dal.
Xelam day dal.
Bon, loo jàng day dugg. Ba noppi nanguwul yooyu am fa, ndax xale yi dafa doon bañ seen xel ñu fëkk dara fëkk ko. Xam nga loolu déjà boo ko amee ci environnement bu day sellu lool, day sellu lool quoi.
Dëgg la, dëgg la. Tubaarkàlla.
Waaw, day sellu lool quoi.
Jërëjëf, kon xam naa ñu bàyyi la nga yëkkati sa kàddu yu mujj ginnaaw ko ci koor lañ ne.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Xanaa rek di sant bu baax a baaxati, surtout commission culturelle bi, di sant itam sëñ Fallou, di sant suñu sëriñ, suñu wasila, sëñ Cheikh Say, di jàppandal gi mu ñu jàppandal ñu wax ñu def ay seere ci Cheikh Souhaïbou. Tabaarakàlla, wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.